Fii ci Thiéyène Jolof, taalibe bu nekk da ngaa am yitte ju kawe ci ñëw fii, budul dara it nga yendu fi sax, ndax li mu wax rek, foo def 5 at mokk na rupp ak alxuraan. Ndax bi muy dem gànnaar rek, naar bi ko doon wommatal nee na bu ñu rombee beeñ bu rafet da koy wax taxawal, mu taxaw, mu ne fii de neex naa jaamu Yàlla. Neen day naafila ba yàgg, naar bi di xalaat wan yoon la mën a jaar wu amul suuf rafet ngir bañ ñu taxawaat. Kon fu mu mën a nekk rek dana mokk rupp ak jaamu Yàlla ak alxuraan, te fii sax na sàpp ak alxuraan ak jaamu Yàlla. Kon nag ñëw fii dund loolu ak yëg-yëg boobu dana am ay jeexit yu muy def ci sunu bon, ndax saytaane li may wax ne dafa rakkaaju, xel yu muy daw léegi nit ñi attanatuñ ko. Te yu mel nii rek ci ngay ñëwaat ne ah, ndekete kat maam Cheikh Issa Diène mi ma doon dégg ak may yuru yëpp, sëriñ bi ci yii la leen jaarale woon. Sëñ Aliou Diouf Lambaye ñoo ma déggoon, sëñ nangam, sëñ Cheikh, ku koo tudd rek da ngay xam ne balaa ñoo am li ñu am ci sëriñ bi, lii lañ dajoon ci sëriñ.